Leen ak jàmm ci li yéen kay xëy jën tey ci Rewmi FM, Rewmi Quotidien. Kaddu général chef d'état-major bu Sénégal di général Cheikh Gueye yëkkati woon ci lu jëm ci cong amoon ca Boffa Bayotte, gannaaw 14 ñeente ñàkkoon seen bakkan ci àll boobu lay ma ngay wéy di am lu muy jur, lu muy jur. Rewmi Quotidien, l'enquête buñ ko ubbeeg léegi lu ëpp 20 doomu aadama teg nañ leen loxo ba yóbbu leen ca gendarmerie bu Ziguinchor. Ca ñooñu le ñu teg loxo, Rewmi Quotidien, bokk na ci ab soxna ak tout tànk bu toll ci 10 at. Yéen cabinet lii lépp nag l'armée bu réew bu Sénégal ci boppam ma nga doon wéy l'enquête ba ca dëkk bu ñu duppee Toubacouta, diggante mook Ziguinchor toll ci 8 kilomètre, jege lool Boffa Bayotte fi nga xam ne fii fa la jëy ji amee woon. Rewmi Quotidien desindi ba tey ci lu jëm ci cong googu la amoon ca Boffa Bayotte, kaddu yu tukkee ci Ali Mohamed Sega Camara, nekk njiital Parti de la Constitution, nekkoon ganuk émission Grand Oral ci gaaw bi ñu génn ci Rewmi FM, ne état bu Sénégal ci boppam ni mu doxalee ci boppam ca tàng-tàng ba bi mbir yooyu xewee noonu ci boppam lu wartoon a doxalee, ndax fi ñu toll ñenn ñi bu ñu demee bay joxoñ baraamu tuuma ne MFDC ci boppam ñoo nekk ca gannaaw cong googu moom mi fi nekkoon secrétaire exécutif bu Conseil de sécurité alimentaire ne njuumte gënu ko mag, te fi ñu toll nii état bu Sénégal ci boppam lu jëm ci jàmmi Casamance ni mu koy doxale baaxul benn yoon. Ak lu ci mën di dollu le, yoon moom mi ngi doxal liggéeyam. La Tribune li koy firndeel, mbir yi ba mu xewee léegi lu toll ci 21 ci ay doomu aadama gendarmerie teg nañu leen loxo ba yóbbu leen ci kaso bi. Ca ñooñu lay bokk na ci ab taskatu xabaar. La Tribune dollu ci ne ñi nga xam ne ñoom ñoo fàttu woon toll ci 14, léegi jóge na ci 14 dem ba toll ci 16 ci doomu aadama. Ñoo ñëpp ñu teg loxo. Vox Populi ne ñi ngi leen tegee loxo ca diwaan bu Toubacouta ak Ziguinchor. Jamono ji ña nga ca gendarmerie bu Nema, Nema nekk ca diwaan bu Ziguinchor. Observateur dellu ci ñi nga xam ne ñoom ñooy njaboot yu lorale gannaaw bu ñu jàppee ne état bu Sénégal ci boppam moo leen taxawul benn yoon. Landing Sonko ne ñi faatu ñooñu lay ñàkk na ci magam, te ñàkk yi mu ñàkk magam du lenn lu may état bu Sénégal ci boppam mu taxawul magam joojale ba mu ñàkk ba kanam. Lu toll ci 20 ci ay doomu aadama fi ñu toll nii teg nañu leen loxo ba ñu ubbee l'enquête ba ak léegi. Ci jamono joojale, Rewmi Quotidien ñoom ñi ngi doon màggal 9 at yoo xam ne yéenekaay bi am na ko. Yéenekaay bi taskatu xabar yi ci nekk ak ka ñu jàpp ne moo gën a ràññeeku ci atum 2017 bi niki gaaw ma nga woon ca ndaje mi ni mel. Lansana Gagny Sakho mi jiite woon OFOR, jamono ji mu jiite wàllu assainissement ci Rewmi Quotidien, tànn gi ko waa Rewmi Quotidien tànn dana tax dëgg-dëgg mu gën a bëral ay jéegoom, te li ni mel rafetlu na ko dëgg-dëgg. Njiital groupe Promo Consulting di président Mbagnick Diop ci Rewmi Quotidien, lu jëm ci taskatu xabaar yi nekk ci Rewmi Quotidien, nañu fexe ba lépp loo xam ne ñu ngi koy bind rek ñu tekk ci yoon, bañ a bind ngir singal nit, waaye lépp lu ñu bind rek nañu ko teg ci dëgg, teg ci loo xam ne li amul benn jeexi jàq. Assane Samb, directeur publication bu Rewmi Quotidien, lu jëm ci ràññi gi ñu ràññi Lansana Gagny Sakho dina tax ba ñi nga xam ne ñoom ñooy waxambaane yi ñëw ëllëg ñu gën a am royukaay te gën a sóobu ci liggéey bi ngir nañu ko tànn moom itam ñu mën leen tànnee ni ni mel. Walf Quotidien, opposition bu Sénégal moom ña ngay waajal doxam ñaxtu, joxam ñaxtu boo xam ne bi la ñu bëgg du lenn lu may élection yeeg niñ koy doxale ci réew bu Sénégal buñ koy amale te ñu amal ko ci anam bu leer nañ. Président Macky Sall moom laas yéeni kay mi ngi waajal dëgg-dëgg élection présidentielle 2019, te fi ñu toll moom sax daanaka am na yaakaar dëgg-dëgg ne ba élection présidentielle yi yegsee dana ci am lu mu néew néew 60%. 60% yooyu tër boo jël 60 ci doomu aadama yi nga xam ne président Macky Sall bëgg nañu woteel ko ci élection présidentielle yi ñu dëgmal. Tax na dëgg-dëgg enquête yéeni kay ne moom njiitu réew mi teg na ay plan am plan yi mu teg bokk na ci niki gaaw bi ñu génn moom njiital APR daje nag ay responsable yu APR yi nekk ci diwaan bu Ndakaaru ngir ñu xool dëgg-dëgg naka la ñu mën a def ba élection yi ñu dëgmal Ndakaaru moom ñu gagné ko ci gagné bu mu ci ay peu. Ci jamono joojule waa SAMES di kuréel gu ëmb docteur ak waa CUSEMS di kuréel gu ëmb ay jàngalekat, ñoom ñëpp joxante la ko ñoom itam ne fan yi ñu daal di seen danañ wàcc ci mbedd yi ak soobu ci ay grève yoo xam ne lépp la ko waral du leen lu may fexe ba gouvernement ba ak lam leen dëggoon ba siifee ko ni ay accord mu sàmmonteeg li ni mel. Wàllu tàggat yaram, yéen kaay bi di record ne Sénégal ak lu jëm ci wàccaayu Coupe du monde 2018 yi ñu am ci diwaan bu Russie, jongante xarito yi nga xam ne mi ngi koy waajal niki 26 fan ca diwaan bu Londres, Sénégal ak Écosse danañu laale.